فمدى شيخ أورادي وعذابي وإغدادي وسيفي بين أضدادي وهو روحي وريحاني. فشيخ لا قد ممواني فتنفى منه أحزاني وأهل منه أقراني فقولي ذا بإغلاني. فشيخ لا سر وآدا لأخباب وللآداء سموما ثم للأبدان إمدادا بإحسان. ألونا منك أترابا وأبدالنا وأندابا فمنكم جاء أقطابا فيود البر إرفاني. فإبراهيمكم هذا محب منك قد على أدي لكم لا ويرجو سبح أقراني. على مسايك المسوى على مسواكم الماوى فأنت غاية القصوى لنا إن بل كزداني. وداد القطب أدناني وأفناني وأبهاني هيامي في أزماني وغيراني وهيماني.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari azim. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñu ngi leen nuyu di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ilaahi barke Baye. Di nuyu sëriñ bi, xalifa Cheikh Ibrahima muy Papa Maay, ak Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy imam Medina Baye, ak sunu sëriñ yi nga xam ne ñooy sunu buntu ci Baay Ñas, di waa kër Mawlana Thierno Alassane Dème, di ci jiital Cheikh Mahamadul Kabir ak Cheikh Mahamadul Habib. Di nuyu sunu sëriñ Baye Dramé mi nga xam ne xadimu Thierno Alassane Dème la, ñu ngi koy nuyu di ko siyaara. Di nuyu sunu buntu ci ñoom di Mawlana Baye Ousmane Dieng, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex ilaahi barke Mawlana Cheikh Ibrahim, di ko ñaanal jàmm ju sax dàkk ak yëkkatiku ci barke weeru màgg bi nga xam ne moom la ñuy wax weeru katmiya, weeru safar, nga xam ne ci la Seexu Tijaan ci doon maqaama boobu di katmiya, moo tax suñu sëriñ Mawlana Thierno Alassane Dème di ko màggal fee ci Medina. Kon ñu ngi ciy oo ñëpp, di ci oo àdduna bi yëpp, di wax ne nañ ñëw jëriñoo njëriñ gi nga xam ne Mawlana Thierno Alassane Dème bàyyi na ko fii ngir màggal gi nga xam ne ñu ngi koy màggal ci Laylatul Katmiya bi. Jotekaayu càkkutéef la, yéegekaayu maqaama la, yéegekaayu daraja la. Ñu ngi ciy oo képp koo xam ne am nga yitte wala am nga bëgg-bëgg mu takk, am nga sawxu mu takk, loo am mu takk, soo ñëwee keroog mu takkati ko. Li tax Thierno mooy xadimu Cheikh Ibrahim boobu nga xam ne moom ñëw transhumé ci Baye, mais sëriñam moom moo ko boole Mawlana Cheikh Ibrahim. Bi mu ñëwee boole koog moom, da ngay dégg su koy nettali ci la ko Baye di wax: taal anta wala di ruux yi, yow sama doomu ruux nga, ñëwal yow sama doomu ruux nga, ñëwal yow sama doomu ruux nga. Loolu la ko Mawlana Cheikh Ibrahim wax. Thierno nekkoon koo xam ne taalibe la bu bëggoon sëriñam, taalibe bu toppoon ndigali sëriñam, taalibe bu jàppoon li ko sëriñam di sant, taalibe bu daan bàyyi lu ko sëriñam daan tere. Taalibe la boo xam ne musul bëgg daraja ci kaw sëriñam, musul bëgg maxaama ci kaw kanamu sëriñam, musta woote dara ci kanamu sëriñam. Ku Yàlla joxoon ay sirru la, ndax kenn ci taalibe yi su fekkee bàyyi tànn na ko mu koy dugal xaluwa, kooku ku kawe la ci yoon boobu. Thierno nekk koo xam ne keroog ba mu xamee Cheikh Ibrahim xamul keneen, keroog ba mu jàppee ci Baye jàpput ci keneen. Tey lépp lu mu am mu ngi ko amee ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon bis bu màgg bi nga xam ne mooy laylatu katmiya, nga xam ne njabootu Thierno Alassane Dème yëpp ñu ngi koy fuglu, ñu ngi koy waaj, lu ko dalee ci Cheikh Mouhamadul Kabir, Cheikh Mouhamadul Habib, Cheikh Abdoul Baaxi, Cheikh Omar Dem ak mboolem seen rakk, ñoom Taha, ñoom Abdoulahi, ñoom Cissé Dem, ak soxna yi nga xam ne ñu ci jiite Zeyda, Fatoumata Zahra Dem, Fatoumata Dem, Yaafa Dem, ak ñoom yaa Umu Banina, ak ñoom Uma Dem, ñoom Zahra Dem, ñoom Ndey Xadi ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan bis boobu yàlla nañ ko fekkee ak jàmm te tal ko ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax li tax bis boobu nga gis ne mboolem doomi Cerno ñu ngi koy waaj, mboolem Cerno, doomi Cerno ñu ngi koy fuglu, ñu ngi def ay interview fu nekk. Kon nag ñuy oo ñëpp ñi nga xam ne ay taalibe lañ, képp kuy taalibe Baay wala képp kuy jullit wala képp kuy taalibe Cheikh, ñu ngi lay oo ci bis bu màgg bu barke boobu nga xam ne mooy Laylatul Katmiya. Laylatul Katmiya nag bëri na ay ngëneel yu ci nekk. Keroog ku teew ci jotaay bi di nga ci dégg, te ku dégg da nga gis, ku gis da nga xam, ndax di nga gis ne mboolem njabootu Thierno Alassane Dème ñëpp ñu nekk ci àdduna bi danañ daw jëm Medina Baye, lu fay xew ñu ne bis bu màgg bu barke boobu nga xam ne Thierno daka daan màggal sëriñam wala sëriñu sëriñam muy Cheikh na Ahmad Tidiane. Kon ñu ngi ciy oo Sénégal, ñu ngi ciy oo àdduna, ñu ngi ciy oo gouvernement bi, ñu ngi ciy oo ñëpp, ñu ngi leen ci opposition bi ak ñëpp, ñu ngi leen ciy woo ngir ngeen ñëw fekk lañ suñu bis bu màgg bu barke boobu. Bis boobu bëri na ay ngëneel, dina am ay mise à place yu bëri yu ci am, te su boobaa su programme bi génnee rek, ñëpp danañ ko gis. Buñ ko gisee ñëpp dem teew ci, buñ ci teewee ak sunu lépp lu ñu am ngir Yàlla mënuñoo jotali sunu càkkuteef. Ndax yaakaar naa ne sëriñ boo ko amee, sëriñ bu bugg sëriñam, sëriñ bu jàpp ci sëriñam, sëriñ boo xam ne ba mu àndee ak sëriñam ba tey musta wane ginnaaw, kon taalibe boobu war na roy ci sëriñ boobu. Sëriñ boo xam ne gannaaw Baay Ñas Xadiimu Baay rek la mën a la woote ne moom la. Kon taalibe yëpp nañ roy ci Thierno Alassane Dème ci dund gi mu doon dund ak Mawlana Cheikh Ibrahim ak mboolem lu ko ci Yàlla may. Taxul dara mu jël ko di ko tiitaroo wala mu koy ngand ngandaloo, dafa jël loolu yëpp dëxëñ ko, denc ko ci suuf, jël nekk taalibe, ndax xam na ne càkkutéef ci taalibe rek lañ koy jotee. Kon ñu ngi ciy oo ñëpp, di nuyu ñëpp, di gërëm waa Daayiratul Fadli TV. Ñu ngi leen ñaan Yàlla ñu jëm ci kanam, ñu leen ñaanal Yàlla, Yàlla na télé bi bokk ci télé yi gën a màgg ci télé yi, bokk ci télé yi gën a barkeel ci télé yi, ci barke Mawlana Baye Ousmane. Ñu ngi woo ñëpp ci bis boobu, di leen ci xaar. Ñu ngi nuyu suñu sëriñ Baye Ousmane, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, ndax moom nee na ku ko bëgg rek na ko taxawal ci bés bu màggam bi nga xam ne moom bëgg na lépp moo ko fay def. Kon ñu ngi ciy oo ñëpp ci seen doole, ci seen kattan, ci seen am-am, ci seen bëgg-bëgg, ci seen lépp, ngir ngeen ñëw jàppale sëriñ bi ci oote boobu. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaara ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Baye Ousmane.
Summa nuunun min baadi nuunin wa aynun, summa siinun wa baada tiika miimu siqtiyaani. Haaka bikran wanqud laha almaara seyqi, anta faaruqu nasiru almustaqimu siqtiyaani.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.